Oustaz, dama la bëggoon won itam beneen photo, nga wax ma kii kan la. Kii xale bu teel a jàng alxuraan la. Kii xale la boo xam ni leer gii ci moom bokk la leer gii ci yow. Kii kan la, Oustaz? Wax ma rek. Xam nga xale bi amul bakata, xale bi tilimul, xale baa nga set wecc, te kaamilam bii teel a jàng, teel a mokkal, teg ci def koppateem, yére yi set wecc. Xale bi boo ko xoolee rek xam ni miinagul àddina. Leer gii, kii kan la, Oustaz? Xam nga ni kii yow la.
Mais Pape.
Xam nga temps yi xamagoo yaa awa, laalagoo avion bi wàcc Milan, waaye bi nga màggee ba miin àddina, xam ñoom yaa awa ak xale yëpp, daanaka ci la leer gi afa sax Dem na.
Leer gi daa tuxu.
Wala temps bi yaa ngi ànd ak leer, xoola xes pecc. Waaye léegi Oustaz, yàq nga sa bopp. Instant bi xamagoo dara, xamoo sax ni jamono dina dox ba nga xamanteeg yaa awa. Ku la ko waxoon doo ko gëm nag. Mais lan mooy importance su teel a jàng?
Mais Pape, photo bi, yëg nga ni bis bii laa mokkal alxuraan, Pape.
Macha Allah.
Photo bii mooy bis bi ma mokkal alxuraan. Bis bii lañ ma tàntal ma tari Baqara banaasi.
Wallaay.
Bis bu ma neex a ngi nii, Pape.
Ci Yàlla.
Waaye nag lépp dama koy gërëmee sama papa, sama baay mi ma fayal ci daara ji may jàng. Ba téere Yàlla bi teel a dugg ci sama bopp bi. Gërëmeew ma ko kenn de ko dul moom. Lépp moom la.
Parce que sa baay mënoon na laa def apprenti. Xam nga fi may waxee à l'époque, te defu la apprenti. Mais da laa teel a dugal ci daara ji, nga teel a jàng, teel a am xam-xam, macha Allah. Donc photo bi pour barkeelu la, mais importance su teel a jàng.
Importance su teel a jàng, Alaaji Pape, Waaw, mooy moom daal ni ma ko mën a analyser mooy dafa sàmmonteeg la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon.
Très rapidement. Balaa ñuy dem ci question yi.
Na inna min xaqil walidi ala waladihi an yuallimahu alkitaaba. Seydina Muhammad nee na devoir la ci baay ju nekk nga fexe ba sa doom jàng alquran. Moom nag bi ñu waree jàng yóbbu na nu ñu jàng. Kon ku ci am sa doom mu toll ci jàng, yóbbu ko mu jàngi alquran. Parce que alquran mooy dëgg. Bañ fay nekk nag di wër ay daara yoo xam ne dañ naan daara modernisé.
Daara moderne, waaw.
Daara façon daara yooyu la ma ndaw sa waxoon ne ma: "Oustaz, sa daara ji ngay tabax xanaa bu paree day am wifi." Ma ne ko kon de ku ci connecté wu dee.
Waa déet nag oustaz, foofu la jam.
Pape.
Yonent bi dafa bëgg sax ñuy dox.
Daara du am wifi.
Dox doxinu jamono.
Pape, daara du am wifi. Xale buy jàng alquran mënoo yem ak xale bu jàngul alquran. Daara mësta neex. Daara ñagas la mag ñi waxoon, daara ñagas. Day metti, da ngay teel a yeew, doo doyal ay nelaw, doo lekk lu neex ngir alquran ji ngay jàng. Bis boo demee ba mokkal ko, ñu xam ne yow mii daj nga ay coono. Mais yonent bi sax bi muy jàng alquran dafa sonnoon.
Dëgg la.
Xam nga nu ko Jibril def? Jibril daa ubbil ay loxoom nii ba mu ubbeeku. Mu ne yonent bi duggal. Yonent bi dugg, mu mboq ko. Dafa mboq yonent bi.
Iqra.
Ne ko iqra.
Ah, wax nga dëgg.
Mais alaaj Pape, temps yi fooy yére.
Waaye nee naa la yaa ma, yow rek yaa ma yëkkati. Man jànguma pour man de, man jànguma xam-xam pour man, man yow laa bëgg di defanteel.
Iran, Irak.
Kese, Ukraine, Russie.
Ne ko iqra, alaaji Pape. Yonent bi ne ko maa ana bi xaari in, mënumaa jàng. Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq. Waaw, ku toll ni yonent bi buñ ko mboqee ci alquran mu daj ay coono.
Ne ko jàngal.
Balaa koo nit a jàng nag, il faut nga sonn, alaaji Pape.
Quand même.
Mi ngi noonu, alquran daal Pape, kenn mënu koo jàng te sonn.
Dafa am yu daara àndal.